Bisimilah, barke Mame Saliou Fall. Kon xam naa ñu ngi fii ak soxna Yacine Thioune moom Mame Saliou Fall, ñu jox ko mu nuyoo, bu ko defee ñu soog ak moom ci laaj. Soxna Yacine, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Alhamdulilahi ala kulli halin. Maa ngi nuyoo di ziar, di rafetlu seen teewaay fii ci Looyeen Daaru Xafoor, béréb bii nga xam ne dañ ko sàkkul waa Looyeen, njiit ya doon Alaaji Mbàkke Lo ak Baye Sali Lo. Yàlla sunu borom bi def seeni leer nekk fi, di yeggali liggéey bi. May boole ñëpp di leen ziar, di boole ñëpp di leen tatagal, di boole ñëpp di ñaan Yàlla sunu borom mu defal ñu bëccëgu jàmm ak salaam, màggalu jàmm ak salaam.
Waa teel soxna Yacine, xam naa laaj bu njëkk bi rek mooy njaboot gi ni nga leen fekkee ñu futti ku nekk ci liggéey bi ngir sàkku ngërëmul Mame Saliou Fall, ban yëg-yëg nga am ci loolu? Ndax xam nga jiital njaboot ñu nangul la daa yombul.
Alhamdulilahi rabbil alamina. Jotoon naa ko wax démb ci suñu groupe bi, ma ni njaboot gu neex a àndal a ngi nii, njaboot goo xam ni dañu dund Maam Saliou Fall doonte gisuñu ko. Li may wax rek, waajur yi ñoo def loolu ci ñoom, jàpp ni bis bi mooy bisu fajum aajo ci ñoom, ca it mooy fajum aajo ci ñun. Ñuy waajal bis bi daanaka at ni ñuy waajalee màggalu Touba, nga xam ne bu ñu paree tey jii màggal gi, bu subaa kees yi ubbeeku na, njaboot gi commencé nañ teg, góor ñi féete fee, jigéen ñi féete fii, bu ñu paree boole doole yi. Noonu la ñu liggéeyee. Waaw kay, bu ñu ñëwee itam ba tàmb ci liggéey bi tamit, Yàlla suñu borom bi def na amul xejjeeg seen, amul góor ak jigéen, commission yi dañuy tasaaroo. Boo génnee fii da nga fi gis ay góor ña ngi ca waañ wa, da nga gis ay góor fee ñoo yore nettoyage bi, da nga gis ay góor fee ñoo yore boucherie bi, ainsi de suite. Noonu lañ ko doxalee. Waaw.
Mu am particularité bu ci feeñ muy Mame Saliou Fall, ku ko wax xam ne dafa jege woon Cheikh Ibrahima Fall. Waa këram doon ay nit ñu sell, di incarné personnalité Mame Saliou Fall, doon ay intellectuel ba pare teg ko nële laxas doon ay talibé. Waaw, loolu ban jàngat la ci àdduna mën a am?
Loolu moom la ñuy wax la foi. Tey bu ma indee tey jii suñu jëwriñ sëñ Modou Matar ak ay rakkam ba ñu teew fii, da nga naan ñii jànguñu baa, da nga naan ñii musuñu dugg ci bangi école, da nga naan ñii jànguñu baa, da nga naan ñii musuñu dugg ci école. Loolu ngëm-ngëm bi moo ko def, loolu bëtu xol moom moo ko def, moo nekk ci ñoom. Mu nekk lu yéem ku fi jaar rek yéemu, ndax dynamique bi ñuy demee, cohésion bi ñuy demee, ànd bu rafet bu wér bi ñuy ànd, xaalis bi ñu ñëpp jël ko ak lu ñu mënti di fare ak lu ñu mënti di jaay, ñu ngi jàpp rek ni lépp liggéeyal Maam Saliou Fall, lépp am ndamu bis bi la, mais lépp tamit am ngërëmu Maam Saliou Fall ak ay leeram.
Ban message ngay lancé ci nga xam ne amoon nañu yéene ñëw, ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew te doon waa kër Maam Saliou Fall, nekk ci niveau bi ngeen toll yéen, ni ma ko waxee woon, doon intellectuel ba pare lem ko toog bëgg a incarné ak taalibe ngir am ngërëm, ban message ngay lancé ngir seen xol mën a set?
Ñooñu dama naan leen bu ñu am benn jaaxle, bu ñu am benn remords, ndax donte ña nga fële, Yàlla dogalul seen teew tey, loxo yi jege si na, loxo yi ñëw na, ku ci nekk woote nga ba sonn, ku ci nekk indi nga sa barkeelu, ku ci nekk yaa ngi dund tey fa nga nekk ci réew ma bis bi, muy Sénégal gii ñi jotu la ñëw wala bitim réew ña fa nekk ca bokk fii, ñoom ñëpp ñu ngi dund tey bis bi. Ñu am ci sant sunu borom bi, ndax c'était pas évident. Nit ñi mënoon nañu donte suñuy waajur yi fii la ñu bokk, ñu am réticence, ñu am dëgëru xol goo xam ne duñ ko dund ni ko mag ñi dundee. Waaye mboolem seen ku fi nekk rek, ki gën a tuuti mi ngi dund taalibe googu, wallaahi.
Waaw, lii de mooy incarnation d'un réel Baye Fall. Xam naa kàddu yi ngay tëjee rek mu nekk cant ak ngërëm, nga defaat benn.
Damaa bëggoon bala ñuy tëj nag, ñu def benn tour d'horizon, dem xooli meññeef yi nga xam ne indi nañ ko.
Waaw, ca nag bëggee mi ngi ko doon junj sànq.
Waaw, ca ñun dañu am lu ñuy dund. Li ñuy dund ci wàllu kii, dañu ne togg yi na neex na bëri. Waaye séddale bi na rafet. Waaye bernde bi na doon àllar si. Nañu mujj a lekk, nañu mujj a naan, nañu mujj a dallu. Ñun loolu mooy suñu slogan.
Jërëjëf.
Na taalibe yi lekk, na sëriñ si kontaan, na lépp tegu ci yoon. Loolu mooy suñu slogan.
Kon ñu ànd ak yow ci loolu.
Waaw.
Jërëjëf.